Nuyoo rek gannaaw bu ñu leen nuyoo, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Majalis TV. Kon day ñëw tey suñ juróom benneel dars rek ma xaaliqu niiraan, di leen wax, di leen fàttali ngeen abonné suñ seen wax Majalis TV. Jërë ngeen jëf. Kon tey dañuy ñëw suñ juróom benneel dars. Xam nga ñeent noonu di laa waxoon, benn bu ne am na kaso bu ñu ko tëj ak ngàndaay bi xam des kaa war a damm. Bi si njëkk mooy an nafs wa dunya, saytaan ak hawa. Maanaam bakkan wax na la fi ñu ko war a tëj ak ngàndaay, ak àdduna tamit wax na la fi ñu ko war a tëj ak ngàndaay bi xam des kaa war a damm, saytaan tamit naka noonu. Tey day ñëw si hawa, muy bànneex. Mu ne wa sijnul hawa, ñeel na kaso bànneex, sukkooti mooy noppi. Nee na kaso bànneex daal noppi la. Amaa ci la nga xam ne lam yàkku nekkul sa faydatin di borom a njariñ wa naxamaa ak xéwal. Amaa si la waxoo naka ngàndaayam moom bànneex, allazi mooy ngàndaay la nga xam ne bi ci moom yesul lay songee. Maanaam yesul nag yax bi dëgg-dëgg eggee lay firi, mais fii ci maanaa bi song nga koy firi. Yesul lay songe sax san jëmm gi. Fa kasirul kalaam mooy bëril wax fil fa doole ci ay neen, maanaam wax ju bëri ci xam ne ay neen la. Minel jihaad nekk na jihaad yi an yo fi sa muy wattu ala xudooli rabbi xaras, ci dëhëli borom xaras, ci dëhëli borom xaras jàll màgg na waxalaa te kawe. Wa yaqif tamit taxaw xinda amrihi, fas yéene jëf ndigal Yàlla yi, wa nax yi ak fas yéene bàyyi tere Yàlla yi. Wane tuub ak muy tuub kulal xin ji bépp waxtu muxtarifan di xam la muy tuub bi san bihi ci bàkkaar ba li rabbihi ñeel borom min qabl an yakuna njëkk muy nekk saaxitan di sàññee alay ci moom fi zaman ci jamono. Sàññee boo ko déggee mooy merum Yàlla. Wa min surutiha bokk na ci saat tuub na daamatun muy rëcc ala ma faataxoo ci la ko faat minal maxaas ci ay mooy musjilaa ci lu feeñ. Wan yetun ak muy yéene an laa yahuda muy bañ a dellu seen li sunoo bi ñeel bàkkaar ba mu dal xumri ci diirëb dundam li xaw fil xarib bi ngi ragal ay jege jëmu Yàlla. Wan yakuna ak mu nekk taarika siyaan di bàyyi tuub, di bàyyi mooy moom ki tuub, in kaana jëm nekk na aasiyan di mooykan bi laa tawaan ci lul yeexe. Wala loxo du ko ñeel taaxiru muy yeexe aw tasabura wala mu naan naa muñ li tawbati ñeel tuub. Wala yaqul bu mu wax osbira naa muñ. Maanaam kiy tuub bu defee bàkkaar na ko tuub sa teel ga, waaye bu mu wax ne da koy yeexe tuub wala mu naan naa muñ rek. Xataata fi mbéta mu dikkee ma hidaayatu rahmaani ñi dégg ay yërmaane fa inna za naka loolu alaamatan isaan mandargaam géej la. Nee na boo defee bàkkaar na nga ko tuub, waaye bu ko yeexee wala nga naan naa nekk ba Yàlla gindi ma, bu ma Yàlla gindee dinaa tuub, bul def loolu. Boo tuubee, boo defee bàkkaar jëmal nga dem tuub ko, bañ kaa defaat. Loolu mooy tuub. Maa saqaawatin ànd ak texee di waraynil xalbi ak sikkas xol. Inni naka lool, inni naka man axuusu maa ngi muslu min huma ci ñaar yooyu, muy texee di ak sikkas xol, bi rabbi sama borom. Xaqeetu tawbati dëgg-dëgg tuub tarku san bi mooy bàyyi bàkkaar sabaxa jiitu na mislu ko kemam li wacci rabbi ngir jëm sama borom. Ala ixtiyaari ci aajewoo laaki misli zamam, waxuñu ko lu mel ni tax wa daay farij ak sikkos pay. Sikkos pay boo ko déggee lu mel ni yoom, wala xamaa ak gumba wa bakkam ak lu naa. Mais maam waxu la nga dem ba nga xam ne ni dangaa tax naan bàyyi naa dégg loo xam ne lu araam la, wala nga dem ba yoom naan bàyyi naa njaaloo, wala nga dem ba gumba naan bàyyi naa xool loo xam dafa araam, wala nga dem ba lu naan bàyyi naa wax yoo xam ne nii lu xaraam la. Maam boo koy def da fa nga ko mënee, fa nga mënee dégg ak fa nga mënee fa sa awra yi dëgëree ak fa nga xam ne yaa ngi gis li nga yaa ngi gis gumba woo defoo dara, ak fa nga xam ne mën ngaa wax ju set wicc, foofu ngay bàyyee mooy yooyu yëpp. Waaye bul dem ba dara gaar la si nga naan naa ko bàyyi. Ba li fi nekk tarku ko na nga ko bàyyi faqat képp li tax simi asim ngir màggal aji màgg ji muy Yàlla, wa xaw fi nga ragal ay ren ba tey min azabihi ci mbugalam nga xam ne alim gu màgg la. Max na daa mati ànd nga réccu xalaa maa xada xalaa ci la nga xam ne néew na mina maxaas ci ay moy waxu yóobin ak ayib mustilaa ci lu feeñ. Nee na nga yëre ci li nga xam ne néew na ci ay moy yi nga xam ne nii ci ayib la, mustilaa yi nga xam ne dafa feeñ. Waaw, kon foofu lay yem suñ juróom-benneel dars rek ma xaale niiraan ba suba incha Allah ñu àggale suñ juróom-ñaareel dars. Jërë ngeen jëf, di leen fàttali ngeen abonné su ngeen wax Majalis TV. Barakallahu fikum.